محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر.
Amaana xamul leen te tey ña nga ci histoire ba Yàlla dogal kenn ki jël bakkan morom mu nekk lu ñu métti trop. Biñ ko yëgee dem ba léegi lekk ñu naan ñu nelawul. Leyti mi bi ma ko waxee dama ne ko: "Leyti, est-ce que mun ñu fa dem léegi nii?" Leyti ni ma carrément guddi na. Ndeysaan, Leyti ni ma guddi na. Ci sol lu bële li.
Kii mooy rakk ji ko sol lu bula.
Kii mooy rakk ji kële.
Kee. Waaw, kooku, waaw, kooku.
Ndeysaan.
Kii moo gaañu quoi, ki sol lu bële li.
Déedéet, keneen.
Ah, kee.
Keneen ki, waaw.
Ah ok, kële.
Kële sol lu ñuul loolu.
Non, ay xale la.
Ndeysaan lañ dem.
Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko.
Amin, amin.
Te xaare ko àjjana firdawsi.
Amin.
Moo leen ma.
Oh.
Aussi di masawu mbokk yëpp. Comme wax dëgg Yàlla jot amul. Ah, dañ woon nañ fi ñëw rek jaale si. Parce que nag suñu njaboot la. Kii làqu aussi suñu njaboot la. Même bu fekkoon làqu gi di suñu bis sax, Yàlla dogal ñu yóbbu, dañuy ñëw. Parce que comme li may wax rek, moom ambassadeur de Pikine. Tey kuy Pikine waa lu la dal muy bànneex muy naqar rek dafa war a ñëw bokkoo ak yow.
Dëgg la.
Parce que moom la yar bi dal si loolu.
Dëgg la.
Parce que moo porté drapeau Pikine.
Jërëjëf.
Aussi di gërëm Leyti Sène mi nga xam ne moom moo ma ko wax démb. Bi ma ko waxee aussi affaire bi jëlee ma kaw mën ko Leyti ten faa dem léegi mun mënoo guddi kenn du ko jaale. Mais su ma sañoon ñu bàyyi ko suba. Yàlla dogal ñu ñëw bay toll fii julli àjjuma jot, ñu ne nañ continuer tribunal. Gis Lac de Guiers comme moom it dafa amoon problème, ñu ngi ñaan it aussi Yàlla suñu borom woyofal affaire boobu. Ah, Yàlla delloowaat ko si ay activités am parce que ñun ñëpp ñoo bokk, c'est la famille. Bu ñu jógee seen foofu nag ñu leen ñëw jaale si. Loolu moo ñu fi indi.
Ñu ngi leen di masaw daal. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana fi daw si. Et puis ñii di ay sœuram ak ay frères am aussi, ñu ngi leen koy jaale. Te it Yàlla daal moom am na lu mu mébét. Puis am na lu mu nar. Njaal mi mënuñ toon a ñàkk si def nañ ko.
Waaw.
Mais moom am na lu mu mébét, am na lu mu ñaar, lu mu nar. Loolu nag du affaire presse wala affaire yoo xam ne dañuy dëpp micro ñu di ko wax. Mais incha Allah rabbi, ba la ñu fay jógee dinañ jël si numéro, lépp lu ñu si war si taxawaay, incha Allah rabbi dinañ ko def. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ko sànni Leyti. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag ñu àndal Fadel. Parce que Fadel ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla journaliste la, mais nag moom day nitu Pikine. Day loo xam ne lu baax rek lay dox si Pikine. Waaw, di gërëm ñoom Medoune, ñoom Mbaye Diop, ñun àndal ñëpp, vraiment ñu ngi leen di gërëm. Parce que noo xam ne fii leen jëm si rek ñu daw. Wallahi azim, indiwul fi benn journaliste. Barke alxuraan. Parce que dañoo bëggoon a ñëw jaale secrètement, ñibbi secrètement. Mais ñoom it comme information la ñuy wër, bu ñu yëgee ni Eumeu Sène a ngi dem béréb sàngam rek, dañuy daw ñëw. Loolu xëy na moo waral lii te kenn mënu leen a beddi. Parce que ñu nag ñoo ma bokk liggéey. Waaw, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Landiang, kontaan nañu, kàddu yi rafet na. Wax dëgg Yàlla, fi ñuy njëkkee suñu kàddu rek mooy di jaale famille bi, di leen ñaanal Yàlla, kii leen dëddu, Yàlla na ko suñu borom yërëm, te njaboot gi mu bàyyi, Yàlla na leen Yàlla wuutaleel loo xam ne bu fi nekkoon war leen ko defal, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Kàddu yi nag Eumeu Sène la ñuy jaajëfal, ndax yëg lii rek la mën a am. Nit ki mi ngi la doon topp xëy na te xamoo ko, waaye bi lii xewee gestu nga ko. Bi nga yëgee lii dal ci njaboot gi, ni nga ko waxee, bi ñu jugee ci Lac de Guiers, danoo dégg ne yéen a ngi ñëw, ñu topp leen, yëgu leen ñu sax. Ndax ni ko Fadel waxee, yow nin la xame mooy looy def ci sutura nga koy defee ak teraanga. Loolu nag sa bët yi taxut, ndax lii ñuy wax ñi ñuy seetaan ak ñii teew mën nañ koo seede ci yow. Loolu nag ñu la ciy jaajëfal, di la ñaanal Yàlla sa yoon, Yàlla na ko Yàlla gën a leeral. Kii ñu jaale si it, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wuutaleel njaboot gi lu mu leen tege loxo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal kontaan nañ ci lool, ndax référence nga ci yeneen mbër yi, wane ne nit bu leen di topp ba am tolof tolof war nañu koo gestu, ndax lii rek nga leen mënal. Danañ xeex ngir yow, danañ xuloo ngir yow te xamoo leen. Lii rek firnde la, te am na ñeneen ñu dul ñii ñu muy dal ci yéen te xamoo leen. Kon bu lii xewee nga bàyyi sa yitte yépp ñëw, loolu it ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal njaboot gi.
Naa si tuuti rek. Eumeu mi tey mooy deuxième fois ma gisaat ko. Ndax sama doomu ma Dafa feebaroon hôpital.
Baal ma tuuti rek. Génn, génn.
Xale yi, suma waa kër yi. Foofu sax moom bañ na ko sax Eumeu luñ koy wooye, wa koñ bi ñëpp xam nañ ko. Léegi sama tante daal ne ñu ne fii de yaay Eumeu Sène moo feebar. Eumeu Sène di fii ñëw toujours. Ñu toog foofu di ko koj, di ko koj foofu. Noonu pour ñu mën a mës a gis Eumeu Sène. Ndax sama tante bi mendiku mu ni kii Amadou Mbodj moom Eumeu Sène rek la bëgg. Eumeu Sène la bëgg ba nga xamee ni moom Eumeu sax luñ koy wooyee. Boobu la mës a gis hôpital Fann. Booy rappelé wu boobu la soog a gis. Kon nag tey see boo defaatee lii ñu xam ne yow kon Eumeu yow lii mooy sa jikko. Yow toujours bu jot da ngay def ay action yu rafet. Ñun xam nañu xamoo ñu, wante duñ lay topp ndax sunu ay doom duñ laa bëgg. Ñu lay topp. Si laa la mësoon a gis. Tey jii maa nga doxaat ba Yàlla indiwaat la si biir koñ ba nga xamee ni Eumeu mi nga xamee ni bañ na ko moom boppam sax Eumeu la ko tuddee. Te muy sama doom mu bëgg la nga ñëwaat fii. Kon nag yow lii du tey rek nga ko mos a def, nit ku baax nga. Waaw, jërëjëf. Li ñuy ñaan nag kii nag moom yal na ko Yàlla may xolu muñ si njabootam, ndax dafa am ñaari métit, ñaari métit moo dal si kawam. Kii ñu suul, kii nekk si kaw àddina ñu téye ko. Kon day nekk ñaari métit. Fu mu toll rek xolam day metti. Kon nee naa wax ay famille, ay jogelaayam, ñu ngi ko gën a joge di waxtaan ak moom, di ko bañ muy wéet. Waaw, boo gisee may présenté wu, man maa fi bàjjenu gox bi, dëkk si gox bi. Kon nag su ma gisee dara loo xam ne nii war naa si intervenir, moo tax man di ñaan Yàlla, yal na lépp sedd si.
Merci. Fadel daal bëggoon naa seede ne seen yaay ji nit ku baax la. Maak moom ñoo dëkkoon tali bu mag ci lal yi. Te yaakaar naa ne nit ki moom bu fekkee daa dëkk ak sa njaboot, ñaari njaboot yi jàkkaarloo benn appartement, jàpp naa ne bu fekkente ne dundu ngeen ba kenn ka jóge fa muy ñun, yaakaar naa ne mbaaxam war nañ ko seede. Musuma dégg ne mu ngi xuloo wala musuma dégg ne mu ngi xeex. Moo tax ma gëm ne li xew fii seytaane la rek.
Seytaane la rek.
Ndogal la lu war a am la. Bu doon daa mel noonu sax, au moins ñu mun a wax ne kat xanaa doom yaak ñoom it seen yooyu. Mais dëkk nag famille bi vraiment musul am kenn problème. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla rek, Yàlla Ku fi jóge, Yàlla xare ko arjana firdawsi, Yàlla na mu tale ji ndaw.
Yaay booy, yaakaar naa ne ku ñëpp jooyle sax waratoo jooy. Say doom la Yàlla nattoo lu bëgg Eumeu Sène. Bi ndogal bi wàccee, Eumeu Sène wan ni bëgg yëg a koy fay, donte yorul bakkan, waaye lim mën mooy ñëw bokk ak yow tiis bi, ànd koog nag ñu baax ñii. Li may wax rek, Yàlla moom du la bind ci 10 fan rey la ci 5 fan. Yàlla moo ne woon bis bii la kii di judd, ci lay génnaat àdduna beneen bis bi. Waaw, kon li mën mooy geste bi Eumeu Sène def, ndax nit bul ne du ma gërëm nit lim def ngir da koo war, am na ko mu war te defu ko. Lu nit def waroon na nit te defu ko. Nit yàgg naa bëgg nit topp ko mu jaral ko lu ne. Waxuma sax génn àdduna, waaye mu am combat rek nga am ca blessure mbaa nga am problème ak jafe-jafe ak alkaati yi, te ka nga koy defal du ko yëg. Eumeu Sène nag, li ñëpp wax rek, mënatoo wax Eumeu Sène, wax lu Eumeu Sène moo baax. Eumeu Sène a ngi nii.
Du toogaayam sax.
Du li mu toog.
Ama bo ci bëreem sax ay bëñam ngay gis. Ci ay bëreem rek ay bëñam ngay gis, wër na Yàlla.
Waaw, léegi nag Eumeu Sène li mu def, xam naa ne taxut mu remplacer li fi jóge, waaye mu nga xam ni rek lii am na lu mu def ci
Sedd na xolam de ndax ka toog fee ne ab du ma nekk fee, wër na Yàlla, fi mu toll nee lañ ko téyee dootu ko yëg. Lii moom maa la ko wax, kii moom moo ko bëggal boppam. Abdou moom mooy ki des fii nii fi ne nii walla ëmal billaahi keroog liggéeyul ak Abdou ni mu bëggee liggéey liyam bi mu jógee nekkee fii ñuy stade. Waaw, Abdou liggéeyiwul, ma ne ko Abdou yow tey liggéeyoo lan la? Mu ne ma ama mooy ñëw fii tey moo tax. Billaahi.
Bëggee bu mu am ci moom moo tax mu génn ko jàppal Eumeu Sène.
Billaahi, waaw, loolu la. Man dama feebar tëdd sama biir néeg di seetaan télé jour boobu noonu, Yàlla xam na ko. Après ci laa génn nag ne leen jàpp leen ëmma mu ngi waxtaan. Après moom moo jël lii bi commande bi taal. Léegi rakk ji ni ma ne ah mère yow nelawagoo ba léegi? Ma ne ko déedéet, nelawaguma de, maa ngi seetaan. Yàlla xam na ko nii man daal birti birti laa dégg, dégguma sax wirante, birti birti bi rek laa dégg. Après ci laa jóg ne ko fàllu lii lan la? Ma ne ko, mu ne ma dañ doon wérante rek, gis nga mu jàmm ma fii. Foofu la daanoo nag, foofu la daanoo.
Massa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla yaatal bàmmeelam, Yàlla na fi gëj. Di gërëm tam ñi Eumeu Sène àndal, parce que tam Eumeu Sène baax na lool, mais tam Yàlla da koo dénk ay borom xel yu sell. Man bu ma soxlaa Eumeu Sène sax du ma jaar ci Eumeu Sène, ci Lanjang laay jaar. Maag Lanjang toujours ma wax ko loolu, ba ma koy fréquenté ñu bokkoon benn atelier booba, lii lépp amul. Mu nit ku baax. Lanjang fekk nga Eumeu Sène di baax, mais bi nga tàbbee ci Eumeu Sène, Eumeu Sène dafa yokku ci xel, ci déglu, ci rafetal. Te nit loolu lay mottalikoo nitam. Nit nag njariñ kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Boo mënta jëriñ Eumeu Sène, Eumeu Sène na la bàyyi. Eumeu bu la mënta jëriñ na nga ko bàyyi. Jëriñ nag du joxe xaalis, ci teg sa nit ci nii, ci mu nar a juum nga ne ko du noonu nii la, ci safaan am nga ne ko jógal sol sa daal ñu dem doxi ci. Gis nañ ni nga ko encadré, loolu moom du li nga toog. Bi ci des mooy layti, moom it ku ko xam ci rafetal, ci baax, ci def lu rafet, ci toppatoo, ci loo xam ne ci lu baax rek lay dox. Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj, Yàlla na leen dëddoog jàmm. Yàlla ka def ne ci ay loxo suñu borom génne ko, kenn ci loxo suñu borom génne ko léegi, te sunu yaay mu woyof lool ci yow. Eumeu Sène nag ku ko xam-xam ko ci sutura, du kuy wax ci kaw, waaye xam naa ne lépp lu war ci sa digganteeg sa doom yi tam war loo ko ak ñoom, dana ci def kimtulaay kàttanam, ndax mi ngi koy def ci suuf te kenn yëgul. Nit ku baax la, nit ku social la. Barki dem rek tourné naa ak soxnaam émission boo xam ne li muy def ci social Yàlla rek a tax ñuy wax. Kon Eumeu Sène du koy wax ci kaw, mais xam naa ne su defut lépp lim ci mën dana ci def te Yàlla rek tax. Ki dee nag Yàlla na ko Yàlla yaatal bàmmeelam. Ba ma kàddu yi mënta ñàkk ci yow, ndax it li nga def dafa rëy lool. Ndax wax naa ko léegi, bul ne du ma gërëm ngir li mu def da koo war, am na ku mu war te def ko. Ñu ngi lay masaw. Tey li ma mën a waat mooy yaayam am na lu ko naqari, mais yow kenn ëpp la naqar, ndax ba suñu nit du am lu ko naqari mu jóge ci yow, mais nag Yàllaay dogal, mënoo ko, mënoo ci dara. Tey lu tax nga yëg geste bi rek bàyyi lépp daw dikk ngir Yàlla ak jëmmi doomu aadama ji dem te toppoon la yow.
Waaw, ginnaaw ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaan Sénégal yëpp Yàlla na fi jàmm yàgg, di musul tamit seytaan bu baax a baax. Waaw, di am naka di am tiis, wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne bañ ko yëgee démb, Yàlla xam ne suñu bëtu démb bi moo nekk nii ba léegi. Waaw, suñu bëtu démb yee nekk nii ba léegi.
Nekk loo xam ne vraiment tiis la boo xam ne ñu ngi koy jaar Sénégal yëpp. Waaw, di ko jaar suñu bopp tamit, di ko jaar ak lu làmb ak Sénégalais yëpp. Waaw, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla, man moom kon rek mënu ma sax wax tey. Yàlla xam ne sama xol dafa nekkul ak wala fees, mais lépp dañ koy delloo ci Yàlla suñu borom. Parce que Yàlla bu koy sàkk tàggul kenn, te bu koy jël tamit tàggul kenn. Waaw, vraiment nekk na tiis boo xam ne daal maa ngi koy bokk ak ñoom. Waaw, maa ngi koy bokk ak ñoom bu baax a baax, te incha Allah xam naa nag mënuñu ko remplacer ba ko doom dafa fort, mais nag nañ taxaw taxaw bu ci war. Comme kóllëre ginnaaw lay féete. Nañ ci taxaw bu baax, te incha Allah du wér. Nañ ci taxaw lépp luñ ci mën rek, nañ ko ci taxaw. Dañ ko jege, dinañ ko wéetali incha Allah ci kàttanu Yàlla. Moom mi ñàkk bakkanam tamit aussi ñu ngi koy ñaan Yàlla xar ko àjjana firdawsi. Ki caabi féete ginnaaw tamit aussi ñu ngi wax pour que tamit juge ak procureur yi ñu am compréhension bu baax a baax a baax. Te xam ne ñoom ñaar, xam nga deret dafa foor. Nekkul lu mu tey. Mais seytaane mooy dugg fu mu xajul. Ci yaay ak doom, jëkkër ak jabar, mag ak rak. Seytaane rek moo mën lii. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom musul seytaane. Yàlla na fi géej ñu ngi bokkoon naqar bi. Man nag tey moom du ma mën wax. Parce que vraiment sama xol dafa waaw, bëgguma, waaw, mais Waaw, gis na si man trop nag.
xam nañ loolu.
Gis na ci man trop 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 trop, waaw.
Jërëjëf, kon Yàlla na fi géej rek. Comme daa xat ñu daw ci teeg la njang. Kon daana jërëjëf, kon jërëjëf Leyti.
Def ñaan rek, waaw.
Mënoon nga koo dégg xam-xam, def leen ñaan.
Li def ñaan na ku nekk Na ku nekk.
ñu ngi ñaan.
محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله.